نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Salaamaaleykum internet Sans Limites TV, ñoo ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax di janoo ak ki nga xamante ni moom moo di Soxna Aida bu Serigne Saliou. Moom nag daanaka miin nañ fi, ndax heure boo xamante ni rek wax na dara, askan wi dañ ci daati teg seen bët. Ñu daati ñëwaat tey rek ci moom ci ay waxtaan yu yaatoo yaatu. Mais balaa ñu ci dugg rek, dañ koy daati bàyyi mu nuyoog internet Sans Limites TV yi nga xamante ni tàmm nañ di ko seetaan. Soxna Aida, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalalaat bu baax a baax ci Sans Limites TV.
Waaw, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum diaspora. Maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp Yàlla, di ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpital yi, di ñaanal ñi nekk ci kaso bi, di ñaanal ñi nga xam ne dañoo nekk ci jafe-jafe ak tolof tolof, di ñaanal waa Sans Limites, Yàlla defal leen jàmm ba ñu ñëwaat talaat ko ba fekkewaat ko ba toogaat jataay bi tey. Di ñaanal sama wasila Sëriñ Saaliw ki ma def ni ma mel, sama yaakaar tey ak ëllëg. Di ñaanal Sëriñ Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér ci barki Seexul Xaddim. Di ñaanal ñëpp.
Macha Allah. Aïcha, tey nag dañ koy daal di dooree ak li nga xamante ni moom moo di am pàcc, ndax ki nga xamante ni moom moo di Soxna Aida, ku ko xam rek xam ne yemul ci li nga xamante ni moom moo di seet, waaye da cee boole ak faj feebar yu bari yoo xamante ni askan wi da leen di gàllankoor. Mu mel ni rek daf ci yëngu, yor ci ay saafara yu baree bari. Tey foofu la ñuy daal ci dooree waxtaan bi. Mu mel ni rek li nga xamante ni moom moo di diabète ba ci tension, vision floue, maux de ventre, fatigue générale, faiblesse sexuelle, sinusite, ulcère, règles douloureuses, perte blanche, insomnie, maux de rein, hémorroïdes, ballonnement de ventre, constipation, fièvre typhoïde, asthme, kyste, fibrome, brûlure de bas des pieds ak li nga xamante ni moom moo di appétit sexuel, ay aphrodisiaque yoo xamante ni da nga ko yor, góor ñi di ko jëfandikoo bu baax a baax, askan wi ci gis seen bopp. Ci foofu rek lañ bëggoon nga duggal nu ci garab yi, nan nga koy composé ak nan nga koy defee.
Waaw, salaamaaleykum. Man Soxna Aida mu Sëriñ Saaliw, xam nga ni nag yamuma ci seet gi, yamuma ci pettaaw yi kese, dama yëngu ci lu bëree bëri, ndax boo seetee suñu gàncax gi, Yàlla daf ñu cee may ñu am lu bëri loo xam ne dañ ko ci fajoo, lu mel ni laaj, lu mel ni laurier, bëri na loo xamante ne ni dañ koy am ak loo xamante day ànd ak ay reenu senjen. Bari na composé yoo xam dañ koy composé. Bañ na tamit loo xam ne dañu koy def ak suñuy yëfi maam, dañuy mocc, parce que lu ci mel ni awra yi nga xamante ne ni am ñoo xam dañuy judduwaale awra yoo xam ne day mel ni lu rasu gàtt, dañuy dem ba nekk xale bu góor bëgg a am soxna wala bëgg a def dara te da leen di yàqal seeni néegi sëy ba dootuñu mën a am soxna, wala pour ñu am ci njaboot day doy waar, wala mu yàq seen diggante. Am ñoo xam da leen di dal ba dañuy complexe di am ay jabar wala di ngoro wala di dugg ci yenn yi. Te Yàlla daf ma ciy dénk ay clients yoo xamante ni fi mu nekk nii, bi nu fii ñëw am na fu nu toll woon, mais fii nii ci jamono ji looloo tax sax yëfi suuf la woon, dañ ko doon def ci suuf, waaye pour le moment dafa jot pour ñu matale ko ci askan wi, pour ñëpp jot ci, parce que am na ñoo xam ne tey seqoon naa kook ñoom, ñu yoroon yoo xam ne day ndaw. Am na ñoo xam ne seeni awra dañuy dem ba dugg 20 ans, mais seeni awra du am jëmm sax pour ñu mat koo ngëpp. Mais am nañ ci pommade boo xam ne boo ko diwee, da ngay dem ba da ngay xool sa li nga bëgg mu toll rek. Bu demee ba xam ne am nga àpp lu mel ni 15 fan ba un mois, di nga ci am tan boo xam ne di nga doyal, nga daal di bàyyi noonu. Di nga am loo xam ne di nga ci mën a jàpp ba xam ne am na lu dolleekuwaat, parce que day nekk loo xam ne ay cër yuy nelaw la, ay sidit yu banku la. Mais buñ ko defee ak mocc biñ ko booleel, bu soobee Yàlla, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, dina la ko xëccal ba nga mën a am loo jëfandikoo. Ndax nag bari na coo xam ne fi ne pour le moment ñi ngi sant Yàlla. Am na góor ñoo xam ne ngóora, problème ngóora lañ am. Buñ dee sëy ak seeni jabar, du mat sax benn seconde sax dañuy yëg seen bopp, dootuñu ci mën dara. Bala ñuy jot ci seen soxna sax, day fekk ñu egg seen bopp ba dootuñu mën a am force boo xam ne dinañ mën a def dara. Léegi nag loolu tamit def nañ ci ay saafara yoo xamante ne ni ñi nga xamante ni seeni cër, seeni awra day gaaw, day jékki-jékki bàccaaral ba duñ ko mën a sax téye, duñu xam lan la, dañuy nelaw complètement ci seen bopp. Gaa yu bari fi mu ne nii seeni jabar tas nañ, ñi naan rab, ñi naan ay liggéey, ñi naan def nii def nii. Fekk na soxna yi loolu lañ mënatul a xaar ci kër yi, ñu tas te lu ñu mën a nettali kenn. Soo waxee sa yaay lan la, mu ne xaw ma, nga ne sa papa, mu ne nga ne ko xaw ma, parce que du neex a nettali, ñoom ñaar rek ñoo koy xam. Te sëy yu bari looloo ko doon tas. Am paa yoo xamante ne ni, am xale yoo xam dañuy dugg 30 ans, 25 ans, teel a tële.
Ba dem ba ay 60 ans. Léegi nag ñu jokkoog soxna Aida mu Sëriñ Saaliw, laal ci bagaasam yi. Tey ñi ngi yëg seen bopp bu baax. Dañuy li ñuy daw fi mu ne di dañ naan ma soxna Aida sax na amoo lu koy wàññi, parce que loolu yëpp ci paj la, parce que paj bu muccee ayib lu ne am na, lu ne am na, te ñu ngi ciy sant Yàlla nag. Soxna Aida mu Sëriñ Saaliw nag, Yàlla dafa dogal ci mbaaxub Yàlla ak yonent bi, may sant Yàlla bu wér a wér a wér, ndax nag doon ci réew loo xam ne bu réew mi tolloo ci ay tiis tiis ci côté bu nekk nag, ci kër yi ba ci néeg yi. Man sama tiis tiis dafa dem ba ci li nga xam ne day am sax jafe-jafey digg kawlal sax dama koy faj. Kon soxna Aida mu Sëriñ Saaliw mënuñu koo bañ a tudd ci réew mi pour le moment, te liggéey bu rafet wala liggéey bu feeñ nag moo waral lii. Àdduna bi fi mu ne ñu ngi may bëgg a ràññe nag.
Macha Allah, ñu ngi lay bëgg a ràññee bu baax a baax. Bokk na ci li tax ñu seet siwaat la, ndax fan yi li nga xamante ni moom moo di réew mi yënguwaat na lool lool lool. Ñu bëggoon a xam rek ban gis-gis nga amaat ci doxinu réew mi.
Waa réew mi dina jaxasoo, ndax nag jaxasoo bi gënoon a ub suñu bopp muy mbas. Li ma leen ci waxoon, ne woon naa leen bokk naa ci ñi nga xam ne le 24 janvier man maay ki nga xam ne génne woon naa sama kàddu, def sama sortie ci mbas mi, ne leen mbas mi dina ay musiba, ay balaa dina dugg ci réew mi, loo xam ne journaliste Sénégal dootuñu am jot, dootuñu am temps. Te ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, yaakaar naa loolu ba ñu demee ay weer yu néew, bari na nag lu ma ci wax. Mu nekk vidéo boo xam ne maa ngi ko defoon ak Dakar Buzz le 24 janvier. Bari na histoire yoo xam tey la ma ci waxoon lépp amul loo xamante ne ba fii ñu toog tey di ko wax dara, suñ borom effacé na ko ci lépp la suñ borom leeral. Ñu demaat foofu, mu ñu demaat ay jamono, man ak yéen waa Sans Limite bi nga xam ne ku bëgg lu leer fa ngay dem. Ñu toogoon fi defaat fi jataay ci weer yële ñu génn, ma ne leen mbas mi màggalum Touba lay xaar. Bu màggal Touba ñëwee dina jeex, bu ñu demee ba màggal ba pare ñu raxas dëkk bi, pompe dëkk bi nag, ku ne nekkaat ca la nga newoon. Te yaakaar naa bu ñu Yàlla dimbalee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci barkeb Sëriñ Saliou sama wasila, yaakaar naa ñi ngi bëgg a xeeñ loolu. Yàlla na ko suñu borom gën a mottali ba màggal gi moom ñàkk koo màggal wóorut, nañ koy màggal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam fekke tal. Te loolu yaakaar naa ne suñu borom réew mi nag doy na waar, doy na waar, dina metti, dina tàng. Yàlla na ci Yàlla def tawféex. Te lépp nag mu nar a jóge ci homme politique yi, homme politique yi ak nit ñi nga xam ne dañoo am tur. Geerante bi dina xaw a bari. Dama leen ni woon buñ jógee ci mbas, buñ jógee ci mbas, ci coronavirus, fii laa ko waxee woon ci Sans Limite, ni leen am na lu nekk ci ginnaaw mbas, lu nekk ci ginnaaw mbas, mi ngi ci ginnaaw mbas. Bu mbas jeexee looluy ñëwaat taxaw ci suñu kanam. Loolu nag mooy xol yi àndut, jafe-jafe yi nga xam ne nit ak nit la, du loo xam ne ñun la ci suñu biir ñoo koy defante, muy ay nit ñoo xamante ni kenn xamut ban genre la ñuy doon. Nit ak nit la, te kenn ku ne mën ngaa xam ki ko def. Xam nga mbas kenn xamul ku ko def, dañoo xëy xëy gis ko, di xaar Yàlla seppil ñu ko fi, Yàlla jëlee ñu ko fi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam nag. Màggal Tuubaa ci kàttanu Yàlla, ci barke Seexul Xaddim, borom réew mi moom dina ñëw màggal si, jële ko fi, ànd kook sama sëriñ bu baax bi. Loolu moom kenn waxatu ko moom, incha Allahu rabbi. Yàlla nañ Yàlla may fekkeek tal ak wér. Mais lii di xew ci réew mi, nit ak nit la. Homme politique yi dina jaxasoo, état bi dina yëngu. Fuñ ko yaakaar daal nañ jóg te seeti ku mel ni soxna Aida mu Sëriñ Saaliw, ñu jéem cee defi tawféex. Du yomb.
Ñu toll ci jamono boo xamante ni yàqante bi dafa bari, defante lu bon, defante lu ñaaw, comme sànq rek ni nga koy waxee sa biir wax, maanaam nit ak nit lay doon. Ñu toll ci jamono boobu noonu, loolu soxna Aida lan la ci war a mën a wax?
Waaw, xam nga dañuy fàtte ne Yàllaay kii maye. Nit ñi dañoo bëgg a ñëw fàtte ne Yàllaay kii maye, te Yàlla li mu yor dencalu ko kenn, ñëpp a ci bokk yam. Ku nekk dalay xool na mu la neexee, na mu la sàkkee te tàgguwul kenn, noonu lay defee ciy jaamam li ko neex, comme li mu def ci soxna Aida mu Sëriñ Saaliw. Ndax soxna Aida mu Sëriñ Saaliw dafa bokk ci réew mi. Xëy na ñu ko doon xoolee benn, su soxna Aida waxee ba jàll, ñu yaakaar ne ki wax jarut a topp ay waxam. Mais soxna Aida mu Sëriñ Saaliw doon ku Yàlla baaxal, doon taalibeb Sëriñ Saaliw, doon dofub Sëriñ Saaliw, doon ku bëgg Sëriñ Saaliw, ku yaakaar Sëriñ Saaliw, toog ci réew mi, Yàlla suñu borom di def ci man la muy def ci man, may wax ci réew mi. Janvier ba léegi 2020 maa ngi wax. Présidentielle ya laa commencé wax ba nëgëni, am ñu bàyyi xel, am ñu bàyyiwul xel. Trois fa kàlla nag ñu bàyyi xel bari na. Autorité bu nekk am na ak yow lu ma séq ak yow ci jàmm ak salaam, mu nekk ay mbégtey kese nag. Ñu fonk soxna Aida, mais dafa des. Ñi war a ñëw pour lii dakk dafa des. Nañ ñëw seet si soxna Aida mu Sëriñ Saaliw, mu def ci taxawaayam. Mais réew mi toll nañu réew moo xam ne Yàqante bi bari na, ñi ngi geerante, te geer bi nag li génnagul moo ëpp li génn, li des ëpp. Te li des, ku ci bëgg a xam lu leer, seeti soxna Aida mu Sëriñ Saaliw, ubbi na ay buntam pour ñëpp.
Macha Allah, réew mi lan la gën a soxla actuellement? Ay tuur wala ay ñaan wala ay wàcce kaamil wala génne ay saraxa?
Xam nga réew mi dafa am nu mu bindoo. Foo fëgg foofoo ngay metti, taabu juróomi côté la, foo bënn ñor na. Réew mi foo bënn ñor na. Réew mi soxla na tuur yi, soxla na neexal yoon wi, soxla na neexal géej gi, soxla na neexal ñi mën dara, ñi Yàlla baaxee. Dañ leen di fàtte. Promo am na ci ku ne, mais amul ci ñi Yàlla baaxal. Ñi Yàlla baaxal dañuy fàtte di leen bàyyi xel. Da ngay gis koo xamante ne ni tey jii day sonal ñi Yàlla baaxee. Yow Yàlla, man mii tey jii am na koo xam ne man Yàllaa ma booleeg moom lii may def, mais tuuram a gën a fort sama tuur, mais dañuy fàtte loolu. Lu waay mën bay tëb, nit mën na lu ko piir toog te fekk na dafa waxut. Kon nañu fàttaliku ñi nga xamante ne dañoo oyofal seen bopp, néewal seen bopp. Paaka dañuy dem seeti borom mbubb yu rëy yi, yaakaar ni fa la loolu ne. Ba réew mi tolloo ci jafe-jafe, toll ci metti metti, ñi génnoon taxaw utal ko. Nañuy xool li ñuy def bu baax. Internet bi interdenc la tudd. Loo fa jàpp, boo ko fa waxee ren, boo ko fekkaatee déwén neex koo xool. Nañ bàyyi di jaawale loolu. Da ngay wax benn affaire sax, ñu ciy def ay commentaires yoo xam ne du ñu fàttali ko kii fi muy waxee pour ñu xalaat ko. Sénégalais yi nañuy bàyyi xel di yeewu, yeewu wuñu. Moo tax chaque jour di dara di daanu ci sunu kaw te duñu xam fu muy dal ci ñun. Sarax bu baax, sarax bu baax dimbali na fukki ndomba. Soxna Aida wax na lii, nañu gestu lu soxna Aida wax, lan mooy sarax bi ak lan moo koy faj. Bu dalee seen kaw ñu bëgg ko utalaat fu ñu ko dendale. Soxna Aida lépp lu mu wax dafa am fu mu ko teg ci barkeb Sëriñ Saaliw. Man lépp lu ma wax ci réew mi du ma tëb rek sa fa wax wax, dama koy seet seetantal ko, génn ci ay sarax teg ko fu wóor, doo ko taxaw wax. Su ma waxee rek la ma wax nañ ko ne dut baaraam te teg ko tey xaar heure ba ak date ba ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Yàllaa ko def ci man ak samay tuur ak samay li ma àndal. Li ma àndal nag xajul cib àll bay xaj cib néeg, te wax ju xajul cib siwo kenn du ko yeb ci paan. Nañuy bàyyi xel ci li ma leen di wax. Réew mi laa fi nekkal, àdduna bi yëpp laay waxal, partout, waxuma ak Sénégal kese. Tubaab bi sax a gën a yeewu ci soxna Aida mu Sëriñ Saaliw ak sénégalais yi. Tubaab bi sax dañuy sóoraale soxna Aida mu Sëriñ Saaliw. Li ma àndal nag day weex tàll waaye day ñuul kukk.
Macha Allah, lan ngay wax ci ñi nga xamante ni dañuy faral di wax ni ñi nga xam ne dañuy génn ci internet bi di wax, maanaam du nit ñoo xamante ni ñu mën lañ, mënuñu, maanaam ñi mën ñu ngi toog benn place? Lan ngay wax ci wax jooju?
Waaw, loolu li ma ciy wax dafay gàtt, dama koy tënk. Parce que soxna Aida mu Sëriñ Saaliw, kenn ku ne xam na ne lam fi dala wax ak léegi, lu mu fi wax rek téere la. Te xaarul ba dara ne këtt ne jonn wax ko. Soxna Aida da koy wax avant. Soo waxee avant nag ñu ne la doo Yàlla. Mais Yàllaa ñu fi bàyyi te Yàllaa ñu sàkk. Yàlla bu noppee doon ñun daf ñuy gas ba ñu xóot mu denc ñu. Mais Yàllaa ñu fi bàyyi chaque suba teel mu ñuy may noyyi, di ñu may kàddu, di ñu may ñu wax, di ñu may ñu dox, di ñu wax ñu xool. Kon Yàllaa nekk ak ñun, Yàllaa ñuy sàmm, moo ñuy aar te moo ñu fi teg, moo ñuy yee, moo ñuy ximmili. Kon moo ñu wax loo. Internet bi dinañu wax parce que soxna Aida tey am na ñoo xam ne xamoon nañ soxna Aida mu Sëriñ Saaliw, mais soxna Aida mu Sëriñ Saaliw, ñaata doomu aadama ñoo xamee soxna Aida mu Sëriñ Saaliw ci internet ak ci télé ba soxna Aida mu Sëriñ Saaliw def leen ni ñu mel? Nee naa la ñett ñaata góor ñoo toogoon bàyyi seeni jabar, xamatuñu seeni jabar fan la ñu féete, xametuñ seenu njaboot, te soxna Aida taxaat ba ñu dellu si seenu njaboot. Ñaata doomu aadama ñoo pertoon seeni liggéey, daw ne waqet bàyyi fa seeni place, soxna Aida tax ñu xam soxna Aida ci internet ba ñëwaat, soxna Aida gindi leen, teg leen ciw yoon. Ñaata doomu aadama la ñooñu? Bu ñu gisu woon soxna Aida Sëñ Saaliw ci internet, fan lañ koy gisee? Am na loo xam ne ay caaxaan la, ndax am na ñoo xam ñi ngi gis ñi leen nax teg ci seen bët te ñu ngi leen bàyyi mu sedd. Nañu xam ne internet bii am na lu baax, am na lu bon. Du ma ne ñëpp a baax nag. Moo tax man di sama mbokkum liggéeykat yi, nañu rafetal ci li ñuy liggéey te nañ ko setal, ndax ret benn pombiteer bu nëb day yàq saako.
Mais pombiteer ba sonn ba nëba tax ñu yàq saako ba boo ko tànnee gis fa pombiteer yu fere.
Macha Allah, internet Sans Limites TV, ñu fàttali leen rek ñi ngi jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom moo di Soxna Aida bu Serigne Saliou, nekk ab voyante fële na la ca Parcelles Assainies unité 3, ci tali marché bi nga xamante ni moom moo di marché unité 3 ak cinéma bi. Numéro téléphone am nag 77 la 380 67 56, beneen bi 76 496 71 49. Képp koo xamante ni rek li ma fi lim muy nekk ay feebar wala wàllum seet wala wàllum ñaan rek, boo ko seetsee yaakaar naa sa jàngoro dina saafara bu baax a baax. Ay ci ñu daati koy jeexalee ak dernière actualité bi nga xamante ni dañ laa gis nga génn ci ab vidéo, jël risque di wax ci mariage boo xamante ni sénégalais yëpp mën naañ sax moom moo nekk mariage de l'année, parce que ñëpp fi mu toll nii moom mooy def buzz ci li nga xamante ni moom moo di ci réseaux sociaux yi. Ñu gis la nga génn ci def ci ay révélation. Révélation yooyu nga xamante ni moom nga jël risque tey def ko ci, fan nga teg loolu?
Fii dara mënu fee rëy wala mu ëpp ba ëpp coronavirus rythme. Dara mënu fee toll foo xam ne ba raw coronavirus. Te coronavirus, soxna Aida mu Sëriñ Saaliw moo gisoon mbas mi le 24 janvier, taxaw wax ko ne musibaa ngi ñëw. Kon leneen lu ma gis man mënul rëy sama bët, mënut a fees sama bët. Man soxna Aida mu Sëriñ Saaliw, man li ma gis rek laay wax. Damay yeewu comme citoyen yépp, doon jàmbaari Sëriñ Saaliw nag, doon ku Sëriñ Saaliw jàppale, doon ku Sëriñ Saaliw dooleel, te yaakaaruma ku dul Sëriñ Saaliw. Man lu ma am Sëriñ Saaliw la. Damaa bañ ba dama naan ku may jàpp, jàpp ma ngir Sëriñ Saaliw, ku may téye, téye ma ngir jëmmi Sëriñ Saaliw, ku may bàyyi, bàyyi ma ngir jëmmi Sëriñ Saaliw. Man Sëriñ Saaliw doo nga fees sama bët, Sëriñ Saaliw doo nga ma regg. Moo tax lépp lu ma gis ci sama réew mi en tant que maa ngi doon sénégalais, juddoo fi, jàngee sama xàmmi mbaam yi, donn ko ak li ma Yàlla defal ak ci ndimbalub Sëriñ Saaliw ci lim ma wan. Man soxna Aida mu Sëriñ Saaliw, lu ma gis ci réew mi te war caa kàddu, dinaa ca kàddu. Te li ma gis nag rek laa wax. Gis naa ne daal mariage yi nga xam ne fi mu ne nii ñoo toll ci réew mi, doon coowal réew mi, àdduna bi yëpp di ko tudd, sañ naa taxaw ne gis naa ko du yàgg.
Dangaa xëy seetlu ko wala luñ la wan la?
Dëgg li ma la wax, lu nekk ci réew mi coow ñaar ak ñett di ko coow, soxna Aida am na ci wàll. Nee naa la présidentielle damaa toog woo internet ni leen ne réew mi Macky Sall da koy gagné d'office, deuxième tour du am. La ma wax loolu wax loo ma la 24 janvier, la ma ca wax bari na. Wax bëri Modou Lo Eumeu Ama Baldé du am 2020 wala boo gisaguma ko. Waxoon ko janvier, le 23 janvier, wax ci ne musibaa ngi ñëw, balaa ngi ñëw, journaliste Sénégal dootuñu am jot. Waxoon ca Wally Seck ni ko musiba mi ngi dal ci sa staff boo xam ne ku mu fekk nga toog di nga ne cëy wala nga ne ay, te ci yow lay dal, saraxel mburu mu bari mi. Booba sëñ Abdourahmane Tilala dafa defagum soog mi Poroxaan le 24 janvier. Benn vidéo bi Dakar Buzz ci laa waxee woon lu baree baree bari, wax ci balaa yi war a dal Cheikh Amar, te booba dara xewagul ci réew mi. Loolu mën damaa téye ma wax lii. Man soxna Aida mu Sëriñ Saliou, fii laa yeewoo, fi la samay maam defee li ñuy def, fi laa jàngee sama yëfi maam, fi laa ko mokkale, te Seexul Xaddim rek laa yaakaar.
Macha Allah, macha Allah, yaakaar naa kàddu yi leer na naañ. Ñu bëggoon xam rek balaa ñuy jeexal, lan ngay dénk askan wi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan, bu dee ay ñaan la wala ay sarax yoo xamante ni war nañ ko mën a def pour mucc ci balaa yi nga xamante ni moom nga wax.
Première mucc bi mooy bu ñu kiingante, bu ñu tooñante, nañuy moytonte di ragal diggante nit ak nit, nañuy ragalante suñu digganteeg suñu moroom, ndax ragal bokk na ci jaamu Yàlla. Mooy que ne ñu bàyyi xel ci diggante nit ñi, parce que lu yàqu ci réew mi rek lu la ci suñu biir, te amaana buñ ko defaroon mën naa yaatu. Réew yi développé yëpp, ñun ñoo ci gën a développé, ñun sénégalais yi. Mais dafa am loo xam ne tuuti moo ñu manqué, mooy dañuy fàtte ne ñun dañoo am ay nit ñu baax, dañuy fàtte ne dañoo am ay mag ñu doy waar, dañuy fàtte ne dañoo am mag ñoo xam ne lu mu guddi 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 ci réew mi la ñuy fanaan si. Dañuy taamu nag fi ñuy tëdd ak fi ñu dul dem, waaye ay mag ñu baax ñoo xamante ni kenn réeru ci. Saa yu nu xëyee, ku ci mel ni sama wasila bi, li may wax àdduna bi yëpp xam nañ ko, muy njaago bi, muy jullit bi, muy ki nga xam ne ñoo bokk xeet, mooy ki ñu bokkulul xeet, muy tubaab bi, muy naar bi, kenn ku ne xam na ne Sëriñ Saliou lu mu guddi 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 péncam mi fi lay fanaan si. Nañuy fàttaliku loolu. Ku dox yaakaar ne kenn gisu la, suñu borom am na ñu mu àndal di la gis. Nañuy bàyyi xel ci li ñuy wax bu baax. Soxna Aida mu Sëriñ Saliou nag, nañ koy bàyyi xel, nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Soxna Aida mu Sëriñ Saliou daal bokk na fii ci réew mi Ci luñ ko war a xàmmee ak ci luñ ko war a dégloo bu baax. Ku ma xàmmee wutit déglu ma. Soo ma dégloo jàngatee ci dara, te boo ci jàngatee dara na nga ko jëfee. Barki Seexul Xaddim. Di ñaanal Yàlla àdduna bi yëpp, Yàlla na fi Yàlla wàcce jàmm. Mais réew mi dina doy waar. Li des ci 2020, suñu 3 weer yi du yomb de. Incha Allahu rabbi, nañu farataal sarax, farataal li ñu war a def ci suñu yëfi maam yi, di neexal tuur yi, di seeti maa mëni, di génney sarax, surtout sarax yi. Nit ku nekk boo xëyee am nga loo war a saraxe. Kii suukar mooy saraxam, kii laax, kii soow, kii sombi, kii guro, kii ndawal, kii jën, kii lii, kii lii. Mais bu ñu seetee ne ku yeewu rek loo war a saraxe saraxe ko dem sa yoon, li lay caw da lay caw te doo ci mën dara.
Ñu bàyyi la nga tàggoo internet yi nga xamante ni ñu ngi la doon seetaan.
Di ñaanal màggalug ren. Tey la le 24 septembre. Dañuy ñaan ci kàttanu Yàlla, ci barke Seexul Xaddim, sunu màggal gi Yàlla na dàq ci màggal gu fi mës a jaar, ci barke Ahmadul Xaddim. Yàlla may ñëpp wér, may ñuy koppar, may ñu lu ñu yóbbul Sëriñ Touba. Bisub Sëriñ Touba bi, lu waay mën nanga ko ci def. Bu kenn xeeb benn mbuusu café bi ngay segg jox ko jaamu Yàlla yi. Te ku ne mën ngaa safar ci sa kër nag, ku nekk mën ngaa safar ca kër ga nga dendal. Bu ñu nañu ñaanalante daal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci barke Seexul Xaddim. Yàlla may ñu jàmm, may ñu wér. Ñi nekk ci jafe-jafe, ñi amul liggéey, Yàlla leen suñu Borom teg ci place. Ñi yorul lu dul seeni yaakaar di seeni liggéey, Yàlla na ko Yàlla bàyyi ak ñoom. Ñi am soxna, Yàlla na leen Yàlla bàyyi ak seeni soxna. Feebaru bopp buy metti nag ak soj, képp ku amul woon ci coronavirus, ku coronavirus egsiwul woon ci yow, di nga soj, di nga am grippe. Àdduna bi yëpp, wasalaam.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه.